Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Si neen le géwél noble. Waaw, être noble c'est le sang. Daa gën a xeet la bopp àll bi ci Gaawaan noonu rek mën a mel. Du nuyu suñu mbokk yi fi nekk yëpp. Ki xewle day mbokk, di xarit, di jarbaat, di lépp, muy Mbay Si Massamba Ndiaye bàyyam di sunu mag, di sunu lépp. Xadi Sekk mii di sunu mag, di sunu lépp. Kon tey mën nañu askanu ngéwél moo xewle, te askanu ngéwél bu ñu xewlee mbokk yëpp dañuy daje, ndax bisu retrouvailles yi bu amee Mansour ñëpp dañoo war a saafonte, war a xam li ñu bokk, war a soppante, war a jàppante te Yàlla rek tax. Moo tax tey nii mu demee nii nañu xam ne nii rek la demee. Sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo egg si noonu. Cheikh Sadou borom daara Jolof sama xarit bi démb ba tey mi ngi jokkoo ak man. Chérif ñëwal ay dara, nan ko wutal fu mu toog, nan wutal Chérif mu toog. Sëtu Yonent bi nan ko wutal fu mu toog. Cheikh Sadou ay dara bu borom daara Jolof ak mu nekk dafay def conférence ci biir koor gi. Chérif yaa ngi dend ak Serigne Bara Mbacke mu Serigne Afia, yaa ngi dend ak moom. Sang bi sëñ Bara, kii mooy Serigne Cheikh Sadou Aïdara bu Daara Jolof. Kóllëre gu mu kóllëre ak Mbay Si moo tax mu jóge ba Daara Jolof bi ñëw fanaan si fu mën a fekk nii. Kon bu leen fi bu ngeen fi dende yéen ñaar faaw ñu xamante ne ngeen xamante. Jërëjëf Mbacke. Ay ci kon nañu jublu ci biir. Ku yore kii clip bi nañ ko taal bi féete nii bi nekk fii ci biir boy aca taal ko gaaw. Jarul sax muy seddal, jarul mu lay seddal de caam nañuy seddal mais na la tëb. Aci bismillah. Kon ñu jublu ci soxna si topp si bu baax. Ana kol gi
Ñi nekk ci gàtt bi nañ wàcc, ñi nekk ci gàtt bi nañ wàcc. Nañ jox gaa yi rek ñu seetal ko gaa yi ñu tax joxal kenn rek kenn aw feneen.
Mais kon xoolal nañu aj fii tuuti rek. Non, nañu aj fii ak fee ngelaw li jàll, ndax Mansour Mbaye ma jaaga mii dafa tàmm clim. Mansour dafa tàmm clim. Aj leen fii rek mu jóg. Ay jë Ousmane yàgg sa gars yi bii ba ngeen jéem aj fii mu jóg de. Waaw gars yi nañu aj foofu rek mu jóg, na ci ñëpp jàpp rek, jàpp leen ci rek ñëpp jóg, ñu jóg ajandoo rek ajandoo.
Kenn du la wax kii la. Waaw Malick. Malick, mais loolu nga feeñal suñu vidéo yi nii.
Loo bëgg a feeñal suñu vidéo yi nii? Ah non, mais loo bëgg a feeñal suñu vidéo yi nii? Fanculo.
Ibrahima, kan la yóbbu sama saal foofu? Waaw, dama ci saal bi foofu, ci saal bi ci kaw.
Non mais jël ko.
Mbay si wàcce ko, wàcce ko.
Wàcce ko fii.
Papa, papa wala may waaw.
Mbay si xaar ko boo ko jiitoo rek.
Ndànk rek. Defaral ko kool gi. Ndànk ndànk.
Mbay ñëwal.
Ku ma téye nii kii kan la? Baal téye, baal téye. Ah, ñëw ñëw bi moo tax ñëw bi. Ndànk rek. Non, ndànk.
Moom kenn boolewu ko ci moom ci lu mu dugg mu ëpp. Moom lu mu dugg mu ëpp moom li naturel am la lu mu dugg mu ëpp.
Def la leen tawfeex barke Sëñ Tuubaa. Ba Saliou maa ngi koy ziar, jërëjëf.
Sa fan ànd bi dëgg la, ndax lu xew ci njaboot gi rek, lu mbay si xewle rek, lépp loo xam ne mbay si xewle na ko bala cee kenn jiitu Mbàkke bala yaa ci jiitu ci sa lépp nag. Mbàkke lépp egsi na nag, dañuy sant sant gu wér a wér nag, sant goo xam ne am na tàmbali Mbàkke waaye amul fu muy yem. Waaye Serif jërëjëf, Seydina Muhammad tey sa maam mbay si am na lu rëy de, surtout Serigne Touba toog nii, surtout Seydina Mohamed toog nii. Ah, mbay si am na lu rëy. Sama mag ji tegati naa ko bët, ndax man moom rek laay teg bët, laaj ko mi ngi nii taxaw. Sama mag ji tegati naa ko ci lu bët. Ayam bi mu ko yóbbu Màkka ba mu digaalee waajur wu jigéen woowu pour yóbbu ko Màkka, Mbàkke Balla ba mu ca paree man mii la woo ni ma foo nekk, ma ne ko maa ngi fi, mun ma ñëwal léegi dama laa soxla Mbàkke. Ma ñëw mu ne ma xam nga ma bëgg, sa yaay na dem Màkka ci suite, yow laay xaar, laaju ma la sa abi nag, ndax xam naa la bu baax, yóbbul sa yaay Màkka, te kii yóbbu sama yaay Màkka moom laa lay booleel. Maa ngi moom ci biir oto Mbàkke Balla mu génne numéro bi woo ko, waroon na fee taxaw, moom mu woo ko téléphone direct Cheikh Samb moom moo ko woo ne ko damaa toog xaalis sama rakk la, damaa bëgg mu yóbbu yaay Màkka na gaaw. Mbàkke kon kii la ma la waxoon rek de, bis bu Yàlla sàkk boo ñëwee Mbàkke rek maam la ma la wax ci moom. Papa Sala, ginnaaw Yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur nu ma mel mooma. Bi ma ñëwee ni sax wax naa ko sëñ bi bii passé, bi ma ñëwee sama papa ma ne ko mbay si dafa ak utal kër, moom ma mbay si bëggul nga torox, loolu la ma toog dane ma moom booy wër ku la bëgg bañ nga torox ëllëg jàppal mbay si. Waaraam daal ñëpp a ngi ni toog, chef d'orchestre baa ngi ne toog muy Papis Ndiaye.
Waaye nekk nañoo moom fi ñuy liggéeyee. Am na fulla, am na fayda, bu liggéey bu jotee mu ñëw liggéey ko ci ni mu ko waree. Bu ca paree dem na toog, xëccoowul dara. Day dàqanteeg man sax ci dëkk, dañuy teg sabari cóol yi Mbàkke, mu def benn morceau di ma wër, ma jaar ci ruq yi di daw. Su ma ñëwee sax day fas kanam gi xuloog man ci ñàkk li tax tëgguma may daw, ndax xëccoowul dara. Ñu nekk ak nag jëmm ju baax, Maria si may sa bigge may sa bigge maar, muy suñu patron, am fu mu ñu féete, am fu mu ñu taxawu, respecté ko trop nag. Moo ko wax de, moo ne xaali ma ne ko am moom mbay si sonalu ma. Billahi barke Serigne Bamba moo ko wax, rajo laa yore, téléphone yaa ngi tàkk. Mu ne xaali mbay si sonalu ma. Ci sa fulla nag, ci sa fayda, tey ku fi ñëw rek ñun la ñëwal. Nga nekk mag yoo xam ne ku la roy, man du papa sama lépp mooma, man lépp lu may def ak lu may xool ak fu ma bëgg a jaar, xooluma kenn, royuma kenn, moom lay roy, moom lay xool. Parce que bu ma ko xoolee rek du ma juum. Su ma naree juum sax day woo, day indi ay problème ak moom. Bi ñu jëndee kër gi ma bëccëg ko matul, maire bi naka woo na ko ci suuf ne ko daa ko bëgg kër gi, dama koy jaay ndax mi ngi nii taxaw yore xaalis bu bari. Mbàkke Bàlla naka te maire bi wax na ko ko moom mu digaaleeg maire bi ci suuf, bàyyi ma ci biir, ñun ñaar ñuy ànd ci man xaw ma ci dara. Man daal maa toog benn jour rek maire bi woo ma ni ma waaw li ma la waroon kii daal li ñuy waroon lijjanti mbay si lijjanti na ko. Léegi ma ne ko mbay si, mun waaw, ma ne ko mbay si lan lay lijjanti, mun ma wax naa ak mbay si, léegi wax ak mbay si. Barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi di taxaw. Ñuy joué concert ma ñëw ni ko Papis, ma ne ko mbay man de maire bi woo na ma, wax na ma lii, mënu ma waaw parce que du ma la woo, du ma wax ak yow, xam naa la, xam nga lu ma bëgg, 19 bii nga yore nga koy dawal ci tali bi, jaay ko nga fondement kër gi mu gaaw, loolu laa la wax, li ci des man dinaa ko yëgale. Barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi di taxaw. Kon yow bëggoo ma torox, yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk say teraanga. Yow xam nga ma, yow xam nga ma bu baax de, danga maa dimbali te danga maa jàppale. Lu baax loo am rek dugal ko ci. Jaay na ma sama doom ni ma ko fondement kër gi, ni ma kat kat gi ñëw léegi, kat kat ba bi taxaw. Nga nekk mag ju baax, mag ju ma bëgg. Jërëjëf Mbacke Balla.
Yow yaa ñàkk ñaan, yaay gor,
Yaay gor, i gor rek ko.
Jërëjëf nawle moo seede nawle. Xaali Mbay nit ku baax, mbay si ku baax la de, waaye yow tamit ku baax. Lii nga taxaw seede ko ci mbay si, lii yombul de. Góor dëgg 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 moo man lii nga def, parce que nit bokk ak nit fu ngeen di liggéey, ngeen nekk ak seen nawle, muy seen patron muy Wally Ballago, ngeen nekk fa yéen ñaar ngeen bokk lu ngeen di def, te siisante amul seen biir, jaayante affaire amul seen biir. Mbay si nga